Yaa faqida samaan, jamono ñàkk na sëñ Moustapha Salih, jamono moo ñàkk. Kon saxal ci sunu boroom ci xéewal sunu boroom bi nga xam ne moom de ku yaatu ngëneel la, ku yaatu ak tëbb la. Sawfa tabxaa bi zikrika tayyibi hayyan fi qulubil muhibbi tayfan wa shahdin. Loola mooy sëriñ Moustapha Salih dana des ci fàttaliku ñi ko soppoon, fàttaliku bu rafet boo xam day jur mbégte ak texe ñeel ñi ko sopp, donte laxas na dem ca boromam. Kon bayit yii day wane rek njàqare ci ñàkk gi ñu ñàkk sëñ Moustapha Saliou, di nit ku baax, di boroom xam-xam, di ko dëddu àddina. Waaye nag dem na, waaye des na ci fàttaliku yi. Nit ñi dañ ko fàttaliku, fàttaliku jëfam ju rafet ji. Lim am yépp nag la ko ko may mooy bëgg sëñ Tuubaa ak doyloo ko ak wóolu ko ak yaakaar ko ak bañ ko wutal moroomam. Ba noppi nag sax ci njub, liggéeyal doomi sëñ Tuubaa yépp, yéenoon ñépp aw yiw, waaye kenn du ko fàtte. Moom nag yàlla na sax ci xéewalu suñu borom, waaye nag fàttalikoom bu rafet bi ak jëfam ju rafet yi, loola moom day des ba faaw. Yàlla nañu ko yàlla fayal, fayal ko mbokkam ya ko jiitu bi xurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama. Kon nanu xam ne fii moom kenn dëkku fi, ñëppay dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na bu nit faatoo ñett a koy topp, ñaar ña dañuy dellu si ci kër gi, mu des fa ak kenn. Nee na nit ki bu faatoo waa këram, ay mbokkam, alalam, jëfam. Alal ji ak mbokk yi dañuy dellusi, jëfam nag moo fay des. Bu dee lu baax mu di ko wéttali, bu dee safaan ba mu di ko wéttali. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa waat ne waat naa ci yàlla ne nit ki fañ koy dugalee ci bàmmeelam dara du ko fa jariñ lu dul ak njub. Ak njub nag mooy jàpp lu baax, bàyyi lu bon. Kon noo ngi ñaan sun borom yàlla ñoom ñi fi jóge nii, sun borom tëbb leen ci yërmaaneem ju yaatu ja. Ñoo ngi ñaan yàlla dugal leen ci àjjanaam ju yaatu ja. Ñoo ngi ñaan seen bàmmeel nekk jardin ci jardin àjjana ya. Ñoo ngi ñaanal ñiñ fi bàyyi yàlla may leen xolub muñ ak miis. Ñoo ngi ñaan yàlla ñun ñi fi nekk mu rafetal sunu mujj te saxal ñu ci jaamu yàlla, tey nag wërsëgaluñu ñu jëf jëf ju baax lu njëkk dee di ñëw ñu leen di fekk. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.